Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di sant di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm. Tabaski bi ñu jublu aussi, Yàlla na Yàlla defal ku nekk li kawe njortam, ñu tabaski ci jàmm ak salaam. Maa ngi leen di baalu àq, di leen jégalu, di leen baal àq yéen ñëpp. Yàlla nañu Yàlla boole jégal tama ñu gudd fan, ñu tal ko ak fekkee ko. Alors, premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko, président de la République da ko limogé, mais loolu du événement, parce que ci constitution bi président am na droit fal premier ministre, am na droit folli premier ministre par même article bi muy article 49 constitution bi. Alors bu ko falee aussi, premier ministre dafay am ay pouvoir ci article 53 wu constitution bi. Mooy chef du gouvernement devant l'assemblée, kii mooy chef du gouvernement, nekk le représentant du gouvernement devant l'assemblée, nekk le chef de l'action gouvernementale, nekk le patron de l'administration. Projet de loi yi dem assemblée, da koy waxtaanee ak président, yóbbu ko assemblée. Bu jógee assemblée, mu jëlaat ko yóbbu ko ci président. Maanaam premier ministre dafa nekk koo xam ne dafa war di rendre fidèlement président de la République li nga xam ne mu ngi koy liggéeyal à travers son gouvernement. Alors premier ministre bu Sénégal bi Ousmane Sonko, président Diomaye moo ko fal depuis 2024. Bañ ko falee, mu tàmbalee jiixi jaaxa, di xiin xaani, di dugg ci loo xam ne du liggéeyu premier ministre. Affaire finance, il y a déjà un ministre des finances, il y a un ministre de l'économie, il y a un ministre du budget. Ñetti ñooñu buñ ci waxul, bu ci kenn wax. Mais moom mi nekk premier ministre, nekk patron ñooñu, moo wàccee boppam dugg ci biir ministre ya, ministre yi nga xam ne ñooy toppatoo affaire économie, finance ak budget, mu dugg ci seen biir ne day def conférence de presse. Waaw, ne budget Sénégal bi dañ ko falsifié, waruloon nekk 6000 milliards, ne finance publique yi dafa am li nga xam ne moom mooy dette cachée, amuñ suñ économie bi baaxul, suñ taux de croissance bi ñu ne économiquement am nañ ko, c'est faux. Daal di jébaane Sénégal, wax waa bitim réew ne Sénégal donc ñun dañoo nekk sur le faux. Maanaam loolu la jéem a wax waa bi, loolu la wax waa bitim réew en fait, te loolu c'est pas vrai. Mais dafa xamul état. Bu taxawee ne Sénégal seen taux de croissance économique bi bu ñu amoon ci Macky Sall, c'est faux, c'est pas vrai. Bu taxawee ne am na dette cachée, amul benn dette cachée. Mu taxaw ne suñu budget dañ ko gonfler, c'est faux, gonfler wuñu ay chiffres. Moom moo xamul état nu muy fonctionner. Dem na naan rapport Cour des comptes ba, jóge foofu naan rapport Mazars, jóge foofu naan Banque mondiale, FMI, jaxase ñëpp, ñëpp la jaxase ak Sénégal. Loolu rek doyoon na tax ñu wàccee ko, yóbbu ko ci yoon, ne ko lu tax nga ne économiquement Sénégal dafa falsifier ay chiffres am. Loolu rek mënoon nañ ko wàccee jour boobu mu def conférence de presse sur les finances publiques. Bu ma nekkoon président de la République du Sénégal, te Yàlla na am, yéen waa Sénégal, loolu maa ngi leen ci ñaan, yéen ñëpp ngeen ñaanal ma. Man Bougar Diouf maa ngi leen di sant ngeen ñaanal ma bu baax a baax a baax baax, soxla naa ko trop. Mais gisoon naa seen ñaan aussi bi ma duggee kaso bi, parce que gis naa ne taxaw nit ñi taxawoon nañ ma. Sant naa Yàlla bu ma ñibbisee aussi, damaa sant Yàlla ñi ma Sénégal ay taxawoo. Mais li may wax mooy Ousmane Sonko bi nga xam ne moom taxaw na def conférence de presse daal di yàq finance publique yi, jour boobu la ko président waroon wàcce ba pare yóbbu ko ci yoon, tëj ko, parce que loolu mu def waru ko def. Alors ñu jóge ci loolu, premier ministre di dox, di wax, di dox, di dugg ci lu ne, ba naan président Serigne Ngoundou jóg naan dëkk bi amul autorité, Sénégal dafa amul autorité. Bu fekkee dañ laa fal te mënoo gouverner, bàyyi ma ma gouverner. Te président ñu koy falee article 42, suffrage universel, mu prêter serment, nekk président de la République, gardien de la constitution, gardien de l'ordre constitutionnel, chef suprême des armées, chef suprême de la magistrature, président du Conseil supérieur de la magistrature. Il nomme aux emplois civils et militaires, c'est l'article 42 de la constitution. Président doole boobu la am, yore décret di fal ngi nga xam ne da nga ko bëgg a liggéeyal, ñu fal la nga war a liggéeyal président, liggéeyaloo président, nekk fii di xiin xaani, di wax lu la neex, di xas président, di xas président, ba président woote ba yow sax sa bopp président woowu la de, mais yow yaa woo président ci présentation de plan de redressement économique presse. Président yaakaaroon ne xëy na plan boobu mën nga ci jaar Sénégal décollé ba faw mu ñëw toog. Président ñëw toog, nga suufel président. Dem nga ba ne la cession des terres yi nekk fële kii Rufisque, xaw ma Caaroy, terres yooyu noonu mën nañ ko jël ñu def ci cession pour am ci xaalis, waaye droit de veto bi ci président def parce que armée bi daa bañ. Président waxu ci dara ba léegi, maanaam di suufel président. Lu ne mu wax ko président de la République, lu ne.
Alors def un plan de redressement boo xam ne assemblée la ko waroon defee, waaye toogaat foofu xas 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 Banque mondiale, xas les investisseurs, wax lu ko neex adduna bi. Ñu jógee ci loolu, le même premier ministre daal di déplacé wu dem fi nga xam ne moom mooy ay Abu Dhabi, dem Chine, foo xam ne président mu ngi demoon États-Unis, nga dem Chine, président dem fële, président dem France, nga dem Turquie. Donc président bi mu demee France, yow nga dem Turquie, président dem fii, nga dem fii, président dem Casamance ne day def tournée économique, yow nga ne doo dem, da ngay toog Dakar ba pare permettre di xas président naan ko kenn teerewu la. Président damay dem Kolda, Tambacounda, yow nga ne damay dem Kaolack, ay ngeen ngi ne damay dem defi kii ay tournée politique, di tutoyer président, sa yoon nekku ci. Ba dernièrement président, avant loolu sax, Guinée Bissau coup d'état am foofu, président bi daw ñëw Sénégal parce que lu ñu seeq nga taxaw dénoncé ko ba président bi daw dem Maroc. Avant loolu gis nga ñu ñaaw loolu encore nga defaat. Léegi yàggul dara, président jóge fii ne day dem ci benn sommet Kenya. Alors président di dem ci sommet boobu war a yóbbaale ay ministre, moom mu ne dafa am conseil ministériel bu mu war a def. Donc bu mu lancé ne dafa am conseil ministériel bu mu war a def, ce qui fait que donc ministres yi mënatuñoo dem. Te pourtant président bu muy dem dafa waroon yóbbaale ay ministre, mais bu ne damay def conseil ministériel, président, ministres yi mënatuñoo dem. Donc ministres yi toog, président dem en solo. Président dem ci sommet boobu en solo. Gis ngeen ko bi muy photo sax, gars yi boo xoolee dañ ko teg ci el bi, parce que gis nañ ne Sénégal ki koy liggéeyal taxawu ko taxawu boo xam ne war nañ ko mën a teg ci digg bi mu nekk benn MC. Non, non. Alors Ousmane Sonko di def lu ko suufel ba président bi muy recevoir représentant banque mondiale kii bi, représentant FMI bi, moom ak El Malick Ndiaye ñu def conférence de presse fii, président assemblée ñu def conférence de presse di wax naan Sénégal soxlawul lii, soxlawul lii, dette publique bi 23 000 milliards, Macky Sall nagam dugg na fii, génn na fii, lu ne ñu wax ko ci loo xam ne dara amu ci, mais pour mettre à mal le Sénégal. Bu ko defee Diomaye du am bilan. Léegi nag bu ñu demee ba 2029 jege si, mu ne bilan bi bilan Diomaye la. Après man bokkuma ci. Bu ko defee moom ñoom ñu ne Sonko deful dara, Diomaye moo def lépp. Li nga xam ne rapport bi wax na ko, nee na Sonkoy Diomaye te Diomaye mooy Sonko, ndax loolu ngeen ñu jaayoon, te li ngeen ñu jaayoon loolu la ñu jënd, loolu lañ leen di xaaree, ngeen defaral ñu rond point wala ngeen sëkkal ñu ab pax. Bu fekkee ñoom mënuñu loolu ba pare, président toog di xool kii Sonko ba fii 2 ans ñu tardé ko, je pense que am na loo xam ne naqar nañu ñun waa Sénégal trop trop, te parce que dañoo jéebaane dëkk bi ba pare jaxase ñu waa àdduna, bloqué dëkk bi, indi fi coono bu dul jeex. Ba pare moom ci boppam mu toog di wax lu ko neex ba démb assemblée amul lu mu yëkkul président. Te avant loolu toogoon na fi ne liggéeyalu ma président, sama bopp laay liggéeyal, maanaam faalewu ma président. Démb li mu waxtaan ak président da ko génnee wax ko ci biti, wax lu ko neex, te sante waxi caaxaan, waxi Pastef, wax lu la neex, dem ba ci naan ay candidature Pastef ya dugg na fi, lu la neex nga wax ko président. Président bu la bàyyoon démb nga fanaan, boobaa président amatul. Man mi ngi doon jàppale président, bokkoon coalition Diomaye président, je le dis haut et fort, man Diomaye dama koy jàppale, du question mu gën ma juddu wala mu ëpp ma xam-xam, déedéet, lu lenn ci loolu. Te Diomaye bi ma koy tànn damaa romb waa kër Serigne Touba, romb waa kër El Hadj Malick, kenn gënu leen, ma ñëw tànn Diomaye. Man bi may voté loolu laa voté. Diomaye nekk président au Sénégal, man ma taxaw ko, gis ne ñu ngi koy suufel, ma koy xeex ba dugg biir kaso. Bi ma génnee kaso continuer di ko xeexal, di ko xeexal, di ko xeexal, ma gis ne kii nii yëngatuwul, ma ne donc man dootuma mën a xeexal koo xam ne xeexul, waaye damay continuer di xeexal Sénégal. Ci laa sori coalition am, sori ñitam yépp, di xeexal Sénégal, te damay continuer di xeexal Sénégal ba faw. Sénégalais yi ñoom ñoo yor le pouvoir universel, te man Bougar Diouf seen doom laa. Li nga xam ne moom waruñ ko def ab njiit, duñ ko def ab njiit. Li nga xam ne waruñ ko def kilifa, duñ ko def kilifa. Li nga xam ne waruñ ko def kilifa diine, ko ku ko def sa kaw laay ñëw. Loolu amul, amul nii, amul naa. Donc Diomaye dañ ko fal pour mu liggéey, waruloon bàyyi Ousmane Sonko fii 2 atu Yàlla, Sonko di duuta mbaay, di def lu ko neex. Sonko taxaw am primature, am presque 50 oto, du jënd essence, du def dara. Sonko di dépensé woo 4 millions par jour, ne taxaw ne am naa caisse noire 1 milliard 750 millions. Loolu noonu 4 millions par jour la. Ñun ñu wut lu ñu lekk, lu ñu naan ak lu ñu fayee ndox ak courant ak luyaas. Yow yaa ngi am 4 millions par jour te doo fay courant, doo fay ndox, doo def dara. Booy voyage jet, jël jet privé, hôtel bu la neex dugg, am sa kër Petit Palais, am sa lépp, loo lu la neex def. Yow Ousmane Sonko boobu nga taxaw ñu wàcce la, nga dem Facebook naan alhamdulilah, damay dem cité kër góor gi ma nelaw. Mais alhamdulilah, képp kuy jullit gëm Yàlla rek war nga ko wan a wax. Waaye nag buñ la dënkee liggéey bu métti bu toll bu Sénégal, Sénégal yëpp am ci luñ lay xaar, ñëpp taxaw, ñëpp di la xaar ci dara. Yow nga nekk premier ministre, buñ la wàccee da nga waroon am kersa wax yenn yi wala nga waxee ko fenn fi.
Parce que mënoon nga xaar ba toog sa kër ba président toog ba dimanche nga ne dinaa wax. Boo waxee nga ne gars yi, président moo ma faloon, moo ma foli, constitution bi may na ko ko te mooy président. Maa ngi koy sant di ko gërëm parce que mosuma nekk responsable, mosuma nekk PCA, mosuma nekk directeur général, mosuma nekk ministre, mosuma nekk président, mosuma nekk dara. Moom moo ma njëkk a fal par son décret. Moom mooy Diomaye. Di ko ñaanal ko ba pare, féetale féddale ak moom korele ba pare nga wax waa Sénégal wàcce na ma, waaye du tee dinaa dem ba pale ma jox ko loxo ne ko jërëjëf. Buy dem pale mu jënd ay yére, ay dàll, comme ni Balla Gaye defaloon Yékini, comme mbër bii bëre Balla Gaye defaloon Yékini, mbër dem jël ay bagage dem jox ko Yékini ne ko jërëjëf, sama mag nga, daaneel naa la waaye jàmbaar nga. Noonu la Sonko waroon def, jël ay bagage yu bëri tout defar li Diomaye gën a bëgg, xëy na jege na Diomaye, mu daal di koy jënd ànd ak ay soxnaam ak ay doomam dem ba foofu noonu ne Diomaye jërëjëf, yaa ma fal, fekk fa turandoom, fekk fa turandoo yaayam. Loolu bu ko defoon mu rafet, parce que Sénégal loolu la ñu xam. Mais du dem Facebook naan alhamdulilah dinaa dem di ñelaw cité kër góor gi. Cela veut dire que yow mi ma faloon premier ministre, fa ma doon fanaan faalewu ma ko, sama kër moo ma gënal fu ma doon fanaan. Cela veut dire kooku faalewul sénégalais, te ku faalewul sénégalais, sénégalais bu ñu mës a def erreur fal la. Bés bu ñu defee erreur nag, koo xam ne faalewu la won na la carrément man faalewu ma la ci dara dara dara, yàq sa der ba faw, yàqal sa der ba faw. Même Diomaye dina am problème parce que discours ban lay tenir tey FMI wala Banque mondiale bu ñu àll ko xaalis? Non, duñ ko wóolu. Te heure bi Diomaye def loolu, fii lay nekk di duta mbaay di politique, def lu ko neex te kenn du ci mën dara. Loolu dafa nekk parti boo xam ne Diomaye mën na wàcce Ousmane Sonko te dooleem la mu wàccee Sonko. Waaye la nga xam ne moom moo ma ci naqari rek mooy mu toog Sonko di yàq dëkk bi, mu koy seetaan, Sonko di yàq mu koy seetaan, Sonko di yàq mu koy seetaan ba mu ëpp bay tuuru mu doog ko wàccee. Loolu amul fenn. Xale bu nekkee sa wet wax saaga xas, yar ko, boo ko yarul dina def lu gën a bon loolu. Waaye Sonko ba mu njëkkee def conférence de presse di wax di xas finance publique, jour boobu lañ ko waroon wàccee, te lam ca wax mën nañ ko tëj, waaye defuñu ko. Donc yéex na, mais mieux vaut tard que jamais. Je pense que wàccee na ko, wàccee na ko, na jublu ci liggéey bi, wër sénégalais yu baax, yu am fulla, yu am fayda, yu am jom, yoo xam ne mën nañoo liggéey, mu teg leen fi mu leen war a teg. Sénégalais yoo liggéey ko, Sénégal jëm kanam. Parti boobu mën naa leen wax ne pouvoir la pour Diomaye folli Sonko. Beneen parti bi mooy affaire enquête bii di dem foofu aussi, mën naa nekk yoon boo xam ne Diomaye mën naa wàccee Sonko, te maa ngi leen koy wax léegi-léegi. Alors beneen pouvoir bi nga xam ne c'est un pouvoir judiciaire boo xam ne mën naa tax président limogé nit, parce que nee naa leen le président a le pouvoir par l'article 49 de la constitution nommé wala de kii li nga xam kii dégommer premier ministre wala limoger premier ministre. Mais il y a aussi un pouvoir judiciaire à côté du président de la République, te et le président est le garant de la constitution. Donc li nga xam ne wax nañ ko aussi ci yoonu Sénégal, moom da koy respecté, parce que enquête bu fekkente ne dafa jóg, ab ministre def détournement bu rëy, enquête war ko topp, dañuy justice day demander président mu limoger ministre boobu noonu ñu mën ko topp. Bu fekkee ministre boobu dafa def ay scandale, ay affaire yu viol, ay affaire yu kenn xamul, bu ko yoon soxlaa day naan président yo dañoo soxla kee, yoon da koy signaler ne dañoo soxla kee, dañ ko war a déglu, boobaa da koy limoger. Alors li xew ci Sénégal nag, dafa am benn waay bu ànd ak Ousmane Sonko 38 ans, 38 at, bi Ousmane Sonko di takki jabar demoon na. Moom moo ko waxal boppam, nee na néeg ba nga xam ne Ousmane Sonko foofu la dëkkoon Parcelles xam nga Pikine, moo ko joxoon Ousmane Sonko, néegam la woon. Nu ànd ak Ousmane Sonko 38 ans, nekk ak ñoom, nekk ak nekk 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 ba barke de moo Njaay ñu ne ko nuus ci ay mbiru góor jigéen. Alors pour wax ci mbiru góor jigéen yi ak gravité bi loolu am, Yàlla da koo xaraamal, kuñ ci jàpp dañ la war a rey, Yàlla ci l'islam. Waaye ci wàllu yoonu Sénégal mun ñun amuñu peine de mort, mais am nañu perpétuité ci ki nga xam ne attewu ma de, mais dama am yoonu Sénégal am na loolu, ki nga xam ne dafa am feebar bu bon boo xam ne mën naa faat doomi aadama, ba pare di ko répandre te conscient ne mu ngi koy répandre, ba pare di ci wutaale xaalis, ba pare di ci yàq ay deru nit, di ci yàq diine ji, di ci yàq tarixa yi. Parce que gis ngeen fi ñu dem ba ci jàpp ay journaliste, jàpp ay tailleur, jàpp ay chauffeur, jékki-jékki dem ci kilifa diine yi, dem jàpp ci benn tarixa, muy tarixa murit bi ma bokk man Bugaar, ñu jàpp fa nit. Alors bi ñu jàppee Ndiaga Seck, dinaa ñëw ci loolu léegi, waaye bi ñu jàppee Ndiaga Seck dañoo gis, non, dañu jàppee waa tarix ci tarixa murit, bi ñu jàppee As John, damaa gis waa Pastef yëpp dañoo bind ne woykatu xasida bi jàpp nañ ko, góor jigéen la, di bind di xas, di xas ba xas xasida Serigne Touba yi, di xas ba xas waa kër Serigne Touba, xas ba xas Serigne Touba ci boppam, naan kiy jàng xasida Serigne Touba nan la mën a nekkee góor jigéen. Loolu xam nga saaga la, mais wax ju bon ju ne waa Pastef yëkkati nañ ko teg ko ci xasida Serigne Touba yi, teg ko ci Serigne Touba, teg ko ci nga xam ne moom mooy murit yi, wala jéem ko te duñ ko mën ba ala yoomi din. Moo tax képp kuy murit bañ Ousmane Sonko wala bañ Pastef jor na jaamu Yàlla ci yow, parce que mënoo nekk murit ab nit juum, nit mën naa juum def lu bon, nit def lu bon, Ci biir tarixa bi, yéen ngi gisu leen ne nit kooku moo def lu bon, waaye ngeen jóg naan As John góor jigéen la, da doon woy ay xasida, dem kuppati fi nga xam ne da doon jàng xasida, ngeen dugal ko ci réseau yi. Waa Pastef loolu lañ def, daal di dugal fépp As John muy jàng xasida, ñu ne kii góor jigéen la, murit la, da doon jàng xasida, commencé saboté. Bu dul woon fulla ak fayda bi murit yi am, ñun ñii, bu dul woon fulla bu ñu am en tant que murit, ñun barki Yàlla yonent bi fii lañ naroon jaar yàq suñu der ba faw. Mais détermination bu ñu am ci ginnaaw Serigne Touba na doon détermination ba faw. Képp kuy murit na ngay ndamoo loolu, te képp kuy murit waratoo seq dara ak waa Pastef, parce que lépp luñ yëkkati woon lu ñaaw dañ ko teg ci kaw As John, jubal ko ci tarixa bi, te Yàlla nanguwu ko. Ñuy dox di dox di dox di dox di dox di dox di dox ba Yàlla def ñu ne ciix benn waay mu nekk koo xam ne tête à tête, maanaam koo xam ne dañ mook Ousmane Sonko def nañ 38 ans. 38 ans mook Ousmane Sonko. Donc kooku noonu nga xam ne def na 38 ans wetu Ousmane Sonko, ñu jàpp ko, ñu ne góor jigéen la. Ñu tëb ne ñu tëb waa Pastef tëb ne bokkul Pastef. Ñu won leen ay vidéo, won leen ay image, won leen ay document, ne leen kii Pastef la, mënatuñoo fen loolu. Léegi ñu ne teg biñ jàppee As John, nee naa leen waa Pastef dañ sawaroon di wax, waaye bi ñu jàppee ki nga xam ne moom mooy Ndiaga Seck, amul kenn ci waa Pastef ku posté benn post ne jàpp na Ndiaga Seck góor jigéen la, amul. Te pourtant ci As John nga xam ne sax ci Yàlla la nekkoon, xëy na juum na, def na lu bon, waaye kii saay-saay bu bon la boo xam ne da doon mandi, du dox di dugg ci lu ne. Kooku noonu ñu jàpp ko mu nekk góor jigéen, kenn ci waa Pastef yi doon bind di xas As John, kenn bindul, kenn messageul, kenn deful dara, maanaam jéemuñu dara sax laa la wax de loo xam ne jege na maanaam Ndiaga Seck góor jigéen la. Te pourtant dañ sawaroon di ko def ci As John. Moo taxoon man ma dem jël photo As John, ma ne leen ñi doon xas As John naan As John góor jigéen la, As John jàngkat xasida, As John bi murit la, dëgg na fii, gën na fii, bëgg cee yàq deru murit yi ñu doon ñun ñooñu, ñaan naa leen ñu wax tuuti ci Ndiaga Seck, ak lu ñu mën a wax rek nañ ko wax ci Ndiaga Seck, waaye kenn waxul. Dama leen ne wax leen rek ci Ndiaga Seck, loo leen mën a wax ci Ndiaga Seck rek wax leen as tuut rek, mais kenn waxul. Ba pare tëb ñëw bëgg ñoo gëm leen benn article, benn journaliste moo gën, dañuy fen. Journaliste boobu nee na bindul dara, nee na journaliste moo bind article ma Ndiaga Seck amul sida. Journaliste bi ne dañuy fen, bindul tus. Benn journaliste Sénégal 7 lañ bëggoon accuser, c'est faux, kooku bindul dara, ñoom ñoo ko bindal seen bopp pour sauver naan Ndiaga Seck amul sida, te pourtant ki Ndiaga Seck doon seyal kooku am na sida, te du benn yoon, du ñaari yoon. Cela veut dire que kooku mën naa am sax am na sida, mais waa Pastef dañoo jéem dañoo daw, maanaam jéem a suul ne kooku amul sida, te pourtant bi mu nekkee As John ñoom dañoo sawaroon ci ne xool ndax As John am na sida. Donc ce qui fait que doo foofu nit xel maanaam nit mën naa ñaaw njortu foofu. Donc loolu nag di dox di dox di dox di dox di dox ba jàpp leen ñoom waa Pastef ñu noppi. Li nga xam ne ñaaw na foofu mooy benn, dafa ne Ndiaga Seck dafa ne Ousmane Seck, Ousmane Sonko xamu leen ne góor jigéen la. Ousmane Sonko ni protéger kenn ak lu mu wax yëpp, waaye dafa am lu Ousmane Sonko def, mooy bi ñu joxee Mame Matar Gueye sécurité, dafa dem nangu sécurité ba ne duñ ko jox sécurité, moom mooy kan bañ koy jox sécurité. Beneen bi mu ne nit ñi am sida di ko transmettre nit ñi waruñoo wax seen tur yi ci internet bi, parce que loolu baaxul. Te loolu mu ngi fekk bi ñu jàppee le docteur Khadim Bousso bi nekk centre de transfusion sanguine. Imagine nga nekk centre de transfusion sanguine, ban niveau nga nekk ci maillon don de sang bi? Est-ce que daa woon jël deret nit ñoo xam ne dañoo am sida nga koy dugal ci mbuus yi nga xam ne dañoo war a dem ci kii, ci nit ñi feebar ñi? Est-ce que loolu du tax nit ñi ñi may deret nit ñooñu doon ay nit ñu am sida? Est-ce que moom daawuloon nangu ñi am sida ñëw foofu di def ay di def ak kii di def di maye seen deret, wala moom muy may deret ñi nga xam ne ñoom ñoo am sida? Est-ce que nekkuloon ne ñi am sida dañuy soxla deret parce que dañuy def lu bon, moom muy jël ci deret yooyu nga xam ne dañ koy jox nit ñi, mu jël deret yooyu di ko solal ñi nga xam ne dañoo am sida, wala muy jël deret sida yi di ko jaxase, kenn xamul. Alors loolu nekk lu ñaaw. Enquête bi di tourner di tourner tourner ba ne ceex pour Ousmane Sonko, ñu jàpp Ndiaga Seck. Ba ñu jàppee Ndiaga Seck, ñu naan ma woy Ndiaga Seck jóge ñaale Ousmane Sonko la, affaire yooyu noonu. Ma ne leen ah, nit de mën ngaa jege sa moromu doomi aadama te doo doon góor jigéen, kenn xamul. Waaye moom ci boppam comme jàpp nañ ko ci mbiru góor jigéen, enquête bi na continuer, képp kuñ fa mën a jàpp mu nekk nit ku bon nañ ko jàpp, parce que transmission wu sida la, te dañuy jël deretu sida, ama deret boo xam ama virus sida di ko transmettre ay nit, loolu baaxul. Alors loolu di dox, waa Pastef mosuñoo yey, mosuñoo yàbbi. Man dama leen bëgg a wax ne xam naa Ndiaga Seck jegeñaale Ousmane Sonko la, Cheikh Thioro jegeñaale Ousmane Sonko la, Cheikh Tidiane Dièye jegeñaale Ousmane Sonko la, Déthié Fall jegeñaale Ousmane Sonko la, woykat bii di kii nu ñu ko waxatee, Abdou Guité jegeñaale Ousmane Sonko la. Maintenant ndax ay góor jigéen lañ wala duñ ay góor jigéen, loolu enquête moo koy déterminer. En tant que man jullit, du ma ñaanal sama moromu doomu aadama mu nekk ci ay problème wala sama moromu doomu aadama lu bon dal ko, loolu du ma ko ñaanal benn doomu aadama. Mais li ma leen limal nii yëpp ay jegeñaale Ousmane Sonko lañ woon. Ndiaga Seck ci boppam aussi jegeñaale Ousmane Sonko la woon. Léegi naka la Ndiaga Seck nekk góor jigéen ku bon, ñuy transmettre sida nit ñi, nit ñi mën cee dee. Ndiaga Seck xam loolu bu baax a baax. Ousmane Sonko mën a toog ak Ndiaga Seck pendant 38 ans, xamul na Ndiaga Seck góor jigéen la. Loolu noonu loo xam ne man lu ma jaaxal la. Léegi nag, comme enquête mu ngi dem di dem di dem di dem di dem di dem, li tee xel mooy nee naa leen président ci article 49 mën naa limoger premier ministre, waaye président ci li nga xam ne moom mooy kii nu ñu ko waxatee ci enquête judiciaire, maanaam benn enquête judiciaire mën naa jóg, benn enquête judiciaire, waaye yoon ne président de la République kat am na ay ministres yoo xam ne ay góor jigéen lañ, dañ leen soxla, ñu ngi ci gouvernement bi. Te balaa loolu gis ngeen Mame Makhtar Gueye dafa ne téléphone Ndiaga Seck fekk nañ ci 10, ndax Ndiaga Seck cité na 10 personnes yoo xam ne ay góor jigéen lañ, kenn xamul ñooñu ñan la. Mënuñoo wax ne diw la, mënuñoo wax lii, mais Mame Makhtar Gueye dafa taxaw ne ci 10 personnes yooyu am na trois personnes yoo xam ne ay ponkal yoo xam ne bés bu ñu leen jàppee day mel ni garab guy gu daanu, parce que dëkk bi dina takk jour boobu, nit ñi dinañ coow, dina jóge foo xam ne maanaam yaakaaruñ ko woon. Loolu la Mame Makhtar Gueye wax. Alors loolu di dox di dox di dox bañ jékki-jékki dissoudre gouvernement. Maintenant loolu mën nga xalaat ci kaw suuf, nit mën na yaakaar ne justice soxla na ay ministre xëy na yoo xam ne bokk nañ ci mbir mi, ñu war leen jàpp te ñu bokk ci gouvernement bi. Loolu aussi mën naa tax président de la République bu ko justice ne soxla nañ diw, tax diw moomu noonu bokk ci gouvernement bi, kooku noonu boobaa président da koy dàq, parce que il faut justice déglu ko. Loolu nag wa ñaanaluñ kenn ba lu bon, bëgguñu wax rek fa Yàlla nit am lu bon, waaye loolu aussi mën naa tax président limogé ab ministre wala président dàq directeur général. Loolu c'est la justice. Mais beneen bi mooy article 49 bi, ñaari partie yooyu noonu. Maintenant lii nga xam ne am na mooy président de la République comme limogé na Ousmane Sonko, dem na, dem na, jeex na. Ñaanalu ma ko Yàlla nag mu bokk ci enquête yi ñuy def nii, loolu moom xalaatuma ko. Waaye dafa am lenn loo xam ne man maa ngi koy ñaawlu, mooy le fait que le président bàyyi Ousmane Sonko pendant 2 ans. Ousmane Sonko nekk premier ministre, di wax, di def, di yàq, di conférence de presse, di jaxase Sénégal ak àdduna, ba ne Trump nit ku violent la, Trump am du nitu jàmm, day yàq, day yàq Iran, dugg na fii, génn na fii, lu ne ñu wax ko. Bu fekkente ne loolu nit ki def na ko, nga koy seetaan pendant 2 ans, wàccee ko, wàccee woo ko, mu dem ba bloqué sa dëkk, yàqal la nit ñi, jaxase la ak waa àdduna, ba yow mënatoo dara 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 dara, mu ne léegi da nga koo dàq. Yaakaar naa da nga koo dàq pour coono wala parce que bi nga ko waroon a dàq, dàqoo ko, toog ba tey nga dàq ko. Li may ñaan Diomaye mooy na dem liggéey, na dem xool Sénégalais yu wóor, yu baax, yu am jom, yu am fulla, yu am ay waajur yu baax, ñi Sénégalais yoo xam ne bëgg nañ seen bopp, Sénégalais yooyu concentré wu liggéeyal Sénégal. Amul leneen fu mu nekk nii lu ñuy naan ala accu ci kii. Loolu la affaire bi toll, na dem liggéey yi. Liggéey kese moo ko si mën a génne, à part liggéey dara mënu ko si génne. Ba allah yombi dina liggéey, parce que dañ ko fal pour mu liggéey. Jërë ngeen jëf.